Boobu si jëlin bu metti daal. Yàlla na Yàlla xaareen àjjana ñoom ñaar ñëpp.
Allahumma amin. Aziz, yéen ñaar yàggoon ngeen di liggéey?
Ah, Ali Aziz, waaw, sa clip lañ doon liggéey nag quoi.
Macha Allah.
Daaw ñu fréquenté, daaw ñu gisante, daaw ñu ànd. Ku wax naa ko keroog si benn émission. Du woon a xarit may àndal. Du woon xarit may seet si. Xamul woon sama kër. Xamul woon këram. Mais clip bi moo doon tax ñu gisante.
Ndeysaan.
Maanaam clip ba clip quoi, su ma waree génne clip rek, am sax clip yoo xam ne jàll na te def ko quoi. Mais yi ma sentir mu defal ma ko clip daal. Je pense que deux clips la, je pense bi comme Pulo bi. Je pense ak Fiir ah non, trois clips ak ma ànd ak Titi.
Macha Allah.
Ok, defal na ma trois clips waaye.
Sa clip bi nga mujjee tourné, Aziz nekku ci, lan nga ci sentir?
Waaw, Aziz manqué na si clip bi nag, ndeysaan. Parce que période bi ñu doon def clip, moom moo nekkoon au top ah. Waaw waay. Nekkoon clip noonu, nekkoon au top quoi. Boo xoolee dernier clip yi gars yi def yëpp, Aziz a ko def.
Dëgg la.
Waaw. Sawaroon nag ndeysaan. Amoon yéene ci loolu quoi. Man boo xoolee clip bi mu def genre muuru noonu. Muuru noonu, genre muuru noonu. Moo ma proposé genre yooyu quoi, dafa ma dem ba il faut nga jënd kii, ma boole ko ak Babacar ATR bi.
Ndeysaan.
Waaw, moo ne ko léegi Aziz dina la woo. Mu déggante ak Aziz, Aziz ne ko defal ñu lii.
Danaa indi ay idéem ci say biir.
Idée wuu jour clip bi mu ne Demba léegi xam nga bëgg mu ne waaw, mun ma ay dàll plastique.
Ndeysaan.
Tic tic, waaw, plastique yu blanc.
Tic tic, waaw.
Ñu xool ba dàll plastique bu sonn ki amuñu ko, ñu jël dàll yu xaw a vert yi nii quoi. Mooy plastique yi xam boo defee da ngay gis si biir. Après ñu mujj def noonu.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Mu indi ko, donc moo waral clip boobu mu mujj def clip bi rafet trop quoi, ak déguisement yi.
Macha Allah.
Ku baax la woon nag.
Ku baax la woon, ndeysaan.
Ku baax la woon, Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin. Ñu gis ni mu généré woon, nekk nit ku baax, liggéeyam da ko daan jox àqam ak yelleefam ba mu mat sëkk. Su daan liggéey, ku ne xam na ne Aziz da ci daan def, da ci daan demee ak xol, xol la daan liggéeyee. Nga gis boobu ba léegi bi mu génnee àdduna def na at ak lu teg, nga gis coowam ba léegi day remonté waat di ñëw di ñëwaat, ñu naan Aziz borom bopp la ak kii. Naka nga gisee coow yi nga xamante ne amoon na fi jamono yi ñu passé ci mbiri Aziz Dabala?
Ah, coow li nii ñu ko gisee noonu laa ko gisee. Xam nga coow li moom ni ñu ko gisee nii noonu laa ko gisee daal. En tout cas, Yàlla na Yàlla defal jàmm ñi des ci réew mi. Te it ñun ñëpp nañu moytu. Àdduna foofu la toll léegi. Àndandoo yeeg fréquentation yëpp nañ ko moytu daal, c'est important.
Surtout.
Waaw, waaye li jëm ci Aziz moom, nii daal li nga si gisee di ba toog wax ak ba noonu la ko gisee.
Dëgg la Demba, Demba dafa neex, macha Allah. Demba, ñu gis seen biir kër artistes yi bëri fa, sa digganteeg Pendo, ku la invité foog mu laal ci complicité bi ngeen am yéen ñaar ak sa frère yeeg yooyu. Naka ngeen di dundee li ngeen xamante ne ni moom ngeen di dégager, mooy artiste bi nga xamante ni mi ngi ci yéen?
Suñu kër moom kër artiste la quoi. Boo duggee, sama papa moo njëkk nekk artiste.
Sa papa?
Waaw.
Danaan way?
Sama papa bëggul woon sax ñu way.
Ndeysaan.
Au début nu bëggul woon sax loolu. Sama papa dafa bëggoon ñu liggéey, man moo ma dugal mécanicien.
Mécanicien nga woon?
Waaw, mécanicien bu mag moo toog nit. Sama papa foofu la ma dooroon noonu, ma def di def ay mburu ak huile ak yu mel noonu. Mais après tout ça mu xam ne kii lii la bëgg. Pendo, sama yaay tere na ko aar ba sonn.
Pendo?
Pendo, waaye Pendo sama mu gënoon méttali.
Ndeysaan.
Parce que moo magoon nekk ci affaire yi tout ça, xam papa di tere def lu nekk et tout ça, mais xam nga bu bëggee dara rek bëgg nga ko quoi. Am na keneen ku jiite woon, Samba, mu ngi États-Unis.
Samba, ndeysaan.
Moom moo dugal aar suñu biir kër. Mais ñëpp ay artistes lañu. Gisoo barki dem sama papa ñu ko wanee mu ñu koy filmer noonu. Muy wane ni moom bi mu nekkee xale, képp ku musaan solu foofu rek.
Ndeysaan.
Waaw, moom moo nekkoon kii, moom bu soloo ba génn nit ñi dañ koy wër. Moom mu koy wax naan leen non, Demba moom xam nga ni munuma dab sax quoi. Moo dugg si internet bi, ku nekk naan ah nekkete sa papa ndekete moo la gënoon, moo gënoon jantal, dafa nekk mag léegi rek quoi.
Ndeysaan.
Ñun suñu kër noonu la ñuy dund ah. Suñu kër moom zéro stress la quoi.
Zéro stress. Dégg naa am ngeen benn complicité bi nga xamante ni mi ngi nekk ci seen biir. Yéen ñu bari dëkkatoo leen fa, mais saa su nekk yéen a ngi ci biir kër gi. Dégg naa rek kenn koo ci xulool, ki ci des sajj la kef, ku ci des mere la. Dégg naa ku xuloog Pendo moom, Demba Guissé day xuloog yow par force.
Waaw, mais mbokk ndey ko mbokk ndey koy jur. Pendo ñu bokk ndey ak baay. Est-ce que xam nga lu gën a garaaw mooy Pendo ah ku ma laal mu dal sa kaw, waaye mag moom liy juboo bariwul.
Looloo ma jaaxal.
Eh, Je parle pas de Djibo nii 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 si internet bi de. Djibo nii direct. Pendo.
Moom daal mooy dóor, waaye kenn du dóor.
Pendo kay li ko neex lay wax de. Wax ba sonn wax.
Demba nag daa mel da nga ragal Pendo.
Non, làmmiñ bi moom moo rëy rek. Xam nga des fois, xam man wax bu bari daf may sonal. Moom elle parle trop te man damay man je parle peu. Donc xam nga trop ak peu mënuñu bokk. Elle parle trop.
Yaa ngi duggati ci Pendo.
Waaw, man damay def tekk rek, xam wax wax bari rek ma ne oh dama sonn, s'il te plaît may leen ma delloo leen bunt bi, dama bëgg a reposer, foofu laa ne.
Macha Allah, yàlla na leen Yàlla gën a jubóole ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax famille bu suudewu moom, macha Allah, ñëpp ko bëgg, rawatina nag bi nga xamante ni ku wax rek danga naan kër ñoom Pendo ñëpp a suudewu, dëkkandoo yëpp seen kër la ñuy fréquenté, fa la ñuy lekkee, fa la ñuy naanee, macha Allah, jàmm am fa. Sa digganteeg sa yaay, Demba?
Sama yaay suñu xarit la de.
Ndeysaan.
Moom suñu yaay suñu xarit la. Xam nga am nga am yaay mu comprendre la dafa am solo quoi. Wax naa ko sama benn émission, wax ne sama yaay li mu gën a neex ci moom mooy loo ko may rek da koy réyal.
Ndeysaan.
Du ko xeeb, da koy réyal.
Dafa doylu.
Waaw, loo ko may dafa naan la ah tey fi nga ma génnee moom, fekk sax li nga ko may bariwul.
Ndeysaan.
Donc aussi yaay bu mën a soutenir doomam quoi.
Macha
Man sama yaay si moom laa njëkk a gisee. Yaay jël oram jaay ko def si doomam.
Ndeysaan.
Muy passé permis. Am benn somme bu ñu ma laajoon, boobu mécanicien la. Mu jaay, mu jël ay quelques oram. Mu jaay ko jox ma pour ma dem passer permis.
Macha Allah.
C'était en 2003. Donc yooyu xam nga doo ko fàtte.
Déedéet, déedéet.
Donc waaw.
Macha Allah.
Yaay rek mooy sacrifier yenn sacrifice si doomam quoi.
Dëgg la.
Ok, keneen ku mu nekkit sa sacrifice day am fu mu yem.
Macha Allah.
Yaay moom day sacrifier yu lépp. Yaay day xiif, téye boppam bañ a lekk, jox doomam mu lekk.
Ndeysaan.
Yaay day jël loo xam ne moom da ko soxla, mu jël jox ko doomam mu dem. Donc yaay rek moo mën lool ci doomam.
Macha Allah.
Moo tax yaay, ku ci am sa yaay moom na nga ko jàpp, téye ko, c'est très important.
Macha Allah, kon suñu yaay jooju
Te boo nekkee ak sa yaay, boo gàttee xel trop, njariñam doo ko xam.
Ndeysaan.
Il faut mu jóge fi, yàlla na yéex.
Yàlla na yéex.
Nga soog a xam fan la tolloon ci yow. Ñu bari ñu ngi, comment dire, ñu ngi ñàkk fonk seen yaay. Mais lim leen jege moo tax.
Dëgg la.
Waaye bu leen waroon ginnaaw, dinañ xam ne yaay kenn du ko remplacer ci àddina.
Wallaay, dëgg la.
Waaye moo tax ku si am sa yaay moom fonk ko rek.
Donc
Balaa leneen di am.
Macha Allah, suñu yaay jooju kon ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan lool, ànd ak weer. Kon ni nga ko waxee, ko am ci sa wéyjur na nga ko téye balaa ñàkk ko téye di wees, ndax wéyjur moom tant que mi ngi lay jege rek doo xam valeur am ci ñenn ñi. Kon nag macha Allah, li ma wax Demba sànq nga ni mécanicien nga woon, ñu gis ni mécanicien liggéeyu góor la, c'est rare nga gis jigéen ju ko def. Ñu gis ci Binta mécanicien, ñëpp nag am affection ci moom, kontaan ci moom, ndax li mu nekk jigéen ba pare nekkoon mécanicien, nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Nga gis ñaawteef yi am jamono yi passé, yàggul dara, 2 jours la defagum xawma trois, détournement de mineur bi nga xamante ni nii xale yi ak association malfaiteur bi nga xam ni ñi ngi ko koy toppee mook ak ñenn ñi nga xamante ni bokk nañ ci. Demba, muy loo xamante ni lu doy waar la, mooy giwilunte gi nga xamante ni mi ngi ci ñoom ak drogue bi nga xamante ni nii moom lañ doon xaar ñu indil leen ko, ñu daal leen koy changer, indil leen ci bicarbonate ba coow lu bari am ci, ba yoon teg leen loxo. Naka ngay waxee nga gisee loolu?
Bon, romb naa ko nii si internet bi rek. Mais xam nga Binta mécanicien, man xawma ko. Ni laa ko gisee rek quoi. Bi ma ko gisee njëkkee gis nag, ndeysaan, ku ko naw laa, ma gis ni mu nekk jigéen. Waaw, muy liggéey mécanicien et tout ça. Donc xëñ na laaj na ñu jàppale ko. Bu Yàlla na Yàlla teggil li nga xamante ni moom moo leen dal, moom ak ñu mu àndal ñëpp. Xaw ma exactement problème bi, mais juste maa ngi ñaan Yàlla teggi leen ko ñoom ñëpp, ku si nekk continuer waat. Moom aussi métier bi mu doon def métier noble la. Donc mu nekk ci continuer ci. Et Yàlla aussi boole ko ak ay xëñ na bu génnee ay parents wala ñu ko kii, ñu encadré ko, jàppale ko quoi.
Waaw, parce que xëñ na xaw ma lu ñu def et tout ça ak lu ñu deful, mais xam naa ne ku bëggoon métier bu mu nekk la. Loolu sax moo taxoon gars yi découvrir ko ba xam ko. Donc Yàlla na ko Yàlla teggil yi natt yëpp, mu continuer waat nekk si métier am quoi. Waaw, te bépp àndandoo boo xam ne xëñ na mu ngi yëngu ci leneen, mu moytu ko quoi. Parce que moom d'abord Binta mécanicien, loolu rek fier la quoi, ndax waxuñu ko Binta sàcc wala Binta gainsman wala Binta suuskat. Binta mécanicien la ñuy wax. Donc mécanicien métier bu noble la. Donc loolu rek sac la. Donc munoon Yàlla na Yàlla génne ko ci, mu continuer mécanicien boobu noonu ko, parce que turam li ñu ci teg, loolu lu noble la. Waaw, Binta mécanicien moom, tur boobu tur bu neex la, ndax Binta ñu ngi mécanicien mooy Binta mu ngi liggéey mécanicien. Donc loolu métier bu am noble, bu noble la. Yàlla na ko Yàlla teggil lépp, génnaat continuer nekk Binta mécanicien bu nekkoon.
Mu mel ni Sénégalais yëpp am mbetteel ci moom, ndax bu mu génnee di liggéey liggéey boobu, ñu bëri ñoo ko estimé, ndax ni mu nekkee jigéen ba pare di ko def, doon jàmbaar. Demba, nu mu gisee xale yi ak appartement yi nga xamante ni ñu ngi koy jël, rawatina ci fin d'année yi la ñuy gën a rakkaaju, ay décembre ba janvier, appartement yi nga xamante ni dañ fay nekk def naka sa dul noonu, te suñu réew mi nit ñu sonn nañ, xiif nañ, liggéey manqué na, xale yi di def ñaawteef yu mel noonu, naka lan nga leen di conseiller en tant que artiste?
En tout cas de, ku ci moytuwul appartement, surtout nag di def ay kii, di def yu doy waar yooyu ci ay, xam nga, gis nga léegi jeunesse bi dafa am yu bari yu ñëw di yàq. Mooy ngay dégg des fois ñun ay suus ak yu ñàkk fayda yooyu. Xam nga yooyu, la plupart nit ki du jékki-jékki nekk këram rek xelam dem ci yooyu. La plupart àndandoo lay nekk.
Dëgg la.
Binta mécanicien xamul boo ko dara. Mais bi mu nekk si mécanicien bi, kenn dégg ko ci li biñ ko jàppee, lan la ñu wax? Ay am na yeneen juróomi nit ak juróom encore ak juróom yi mu àndal. Donc tey xamoo ba xam àndandoo yi ñoo ko si dugal ou pas, waaye bi ñu koy xam, mécanicien lañ ko xamee woon. Donc moo tax kuy ànd ak koo mën a àndal na nekk ànd boo xamante ne ànd man pour dire vrai, ah. Man Demba Guissé, booy tox yàmbaa du ma ànd ak yow. Booy naan sàngara di dem ni du ma ànd ak yow. Man parce que toxuma, naanuma, man café sax du ma ko naan.
Doo naan café?
Non, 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 dama lay wax. Ataaya du ma ko naan, nekkuma ci gaam boobu, yaa ngi dégg? Xëy na Yàlla noonu la ma bindee, yaa ngi dégg? Waaye dama ne boo dee def ay naan ak ki tox ak ki def ay affaire ak mbaa ngay teg diil ak di sàcc ak di teg ay diil ak di tay, man doo ànd ak man. Man àndal ak man, nga ànd ak man nii rek. Bu ñu naan meew ñu naan meew, bu ñu naan suñu njar ñu naan suñu njar, bu ñu jënd suñu xaal jënd suñu xaal ñu lekk ko. Waaye pour di ànd ak yow ni ngay def ay jubadi ak yow, ma ànd ak yow naan non, c'est que sa vie la. Non, sa vie la nag, bu ñu la si jàppee nag sa vie la googu noonu, bu ma ànd ak yow di vivre, dañ may yóbbaale man te nekkul sama vie. Donc moo tax yooyu, wax dëgg Yàlla, ak lu ma la rus rus rus, boo yëngu ci yooyu sax, boo may woo daanaka boo matul damay xaw a naqaree jot. Jaaykatu yàmbaa nga, tuxkatu yàmbaa nga, jaaykatu dorog nga, da ngay suus, sama appel ak yow du bari. Waaw, xanaa ma ñàkk ko xam, waaye su ma ko xamee moom dinaa injoignable ci yow de. Waaw.
Pourtant Demba, ñu bëri dañ naan artistes yi ni ñuy concentré sur scène di way ak temps biñ ciy def, day am yu ñuy jël chaque jour ñu xaw leen ko.
Yàlla na ma ci Yàlla musal. Man tey lingom laay naan avant ma yéeg.
Tey lingom.
Lingom, waaw.
Mooy sa maîtrise.
Lingom. Lipton bi pour le Fouta yi ni jaay lingom nii, dama naan na tàng te dolli ma lingom bi. Xam nga lingom gi acide la. Boo ko naanee nii, ba mu raxas sa fii, surtout boo fekkee kon dama bëgg dibi. Ba mu lax sama fii pare, ma yëg ci kaw scène bi.
Pare nga ci.
Activité boobu yëpp ngay àndal lingom bi la ci kaw scène bi. Waaw, waaye yéeg.
Doo suus wala nga naan dara doo ba yéeg.
Lingom.
Wala nga jël dara.
Lingom mooy sama suus.
Lingom ngay suusee.
Te lingom moom laay naan avant ma yéeg ci kaw scène bi.
Maanaam sa suus daal tee lingom.
Ñeneen ñi koy def nag ci kaw seen, wax dëgg Yàlla moom xëy na loolu moom mooy seen suus. Man wax dëgg Yàlla mosumaa gis kuy suus. Man sama problème mooy, ndeysaan, man Yàlla na Yàlla guddal sama fan. Man xoolal, xaw ma fu ñu defee suus, fréquenté ma kuy suus, musuma gis suus, barki yonent Muhammad.
Xamoo nu mu mel.
Nee naa la bi may xam nu tudd en vogue, bi ma koy xam. Vogue, ah, fi Wally Seck tëggee. Bi may la sonorisation. Ah, bi may wax keroog dama may de bëgg sonorisation, je pense que un mois la ma xaw ma un mois quelque. Laa xam vogue, barki salaatul fatiha. Yéeguma dara lu xew ci réew mi. Barki de sama benn xarit daf ma wone ma waaye yow Demba doo ñëw, maa ngi fan, maa ngi casino. Casino fan la nekk? Dafa mel ni ci Almadi la nekk de. Mu ne waaw casino, mu ne ko wax nga dëgg, léegi xam nga ñuy def? Waaw, mu ne ko da ngay bàyyi ba nga retourné, boo guddeewul nga woo ma, ma génn ñu gisante. Mu ne ma casino doo ñëw nga xaar bi buntu. Ma ne ko sëñ bi ma wax, ma ne ko man sama problème mooy waxuma sax casino gi, man dama tayal a génn, man du ma dem fenn.